Yow moomu jëm sowu, moytul romb saa mbër ma. Baykat bu rombee jiwam saalit bisum góob ma. Looy telli telli xanaa xamoo ni loo fi di wër, moo xam teraanga la mbaa xam-xam la mbaa jàmm. Bu dee danga jàq mbaa soxlaa la tiis ba nga xëy di màmma naa fu ma jëm, déglul ma kàllaama. Jublul ma shamsul karaama, man bi xadratihi tuqdal xawaaiju kullan. Nee ma jaaraama, fëggal ma buntam balaajul rendez-vous mbaa audience. Sukkal ca oomam ya ak yar, naa ko ñaanal ma. Waqra alayhi salaami, maa ngi yeeslu ci moom di ñaan ñu dolli kanuuran bal wa maqaama. Du jànni waaju ko laaj, du boddi waaju ko yaakaar, rus na delloo ku tiim boolam ni tibbal ma. Maamam siñeel na ko, kuy maamam ma wax la ko. Am salhul muxiita ni man tuut naa ci xam maama. Xutbul wujuudi, imaamul anbiyaai, waxal baabul wusuli, ku jaar buntam du xam awma. Safinatu saadi mooy joow gaal gi jëm ci boroom kursiyu, kum romba doo dañ mukk di xul dew ma. Alkimiyaaw ku dul moom moo la sedd nga guux, Yàllaa ko may lépp, muy sàkkaat di jox réew ma. Sàmmaan bi Yàlla teral bil bi'thatayni mu jóg di woote diine, ku nay werante naa mooma. Mu naan bu sët bi ñëwee saa tur wi dees na ko xam, tey réew mi seede na sët bi ñépp a jox wor ma. Mooy Abdulaahi xabibullaahi baabu imaamillaahi, fardula abdoo moo di ndanjaama. Mooy doomi Seydi Isaa mi ñépp a toog di ko nekk, mooy taaw ba mooy xaritam, man kii kemam xawma. Bishaarataani minal xutbayni kenn du ko xam, mbégtem limaamok bu Isaa rëy na maqaama. Ay moodulaay alma cër bi Yàlla sédde la far ci bàkka mbër mii mu wormaal, mbaa nga jël may ma. Ay moodulaay lii ma yëg tey faw ma sotti ko way, sa waa ji laa bëgg kañ yakkal ma sottil ma. Ay moodulaay kenn dootul wax lu seen li nga wax, damay ku soppa sa waa ji teeñ ma gunge ma. Ay moodulaay géej gi ngay xëy soobu laa bëgg xam, ba xëy di sotti lu rawlem. Am nga jaaraama sa waa ji, képp ku neexal ab xolam du torox, kum génne kenn mënu koo fat, gar la mooy mbër ma. Jox naa ko tey ak ëllëg saay mbir di sàkku mbégam, rot naa ci ruumam ba ngir yalwaan ko ndax aw ma. Yaa cheikha tarbiyati, yaa cheikha tarbiyati, yaa cheikha tarqiyati, jàngal ma yar ma awaay bàyyi Abdu yéegal ma. Waat naa ni mën nga ko bàyyi, waat naa ni sañ nga ko bàyyi, nit mus la jublu sa kër te fàttewul mer ma. Ab géer da daa way géwél, maay sab géwél di la way, saa xol bi def naa ko ndab, bàyyi Abdu tibbal ma. Sa tub limaamu, sa tub saxiira ngi di la way, sa maam da daa way sa maam ba way la nangul ma. Bu way wi neexul itam saa xol bi yaay ki ko fees, bu way wi neexul jëlal sa xol te ñaanal ma. Dundal te wer Abdoulaye, toujours ñu xëy di la xool, saw fan di yokkook sa xéewal ak sa maqaama. Te Yàlla bun musa juuyoog say ndigal di ko moy, te Yàlla boo mukk meroog ñun yaakaam war ma. Ne Yàlla sàmm sa jël bii ñépp a yéene la tey, yaa daa taxaw di ko jal di bañ ko ruur mbay ma. Ne Yàlla fekk sa njaboot jox leen lu fiy sutura, nu ànd ak ñoom di sellal ak di kañ maama. Ne Yàlla julli te sëlmal sarmadan abadan ci maam libaas mii mu xëy rek falka muy njool ma. Sëlmal ci sayidunaak rakkam ya ak kunu jur ak saaba yaak képp ku seddoo diine lislaama. Le jeune poète.
Wax bàyyi lay te ñu joxuñu ko kenn. Jaamu ko waa àjjana la ñu andi ci àdduna. Waaw waaw, jaamu ko waa àjjana la ñu andi ci àdduna. Ndax nit ku ne la mu doon jaamoo bu dee bàyyi ko. Kuy julli boo dee doo julli, kuy woor boo dee doo woor, kuy joxe asaka boo dee doo woor, waaye boo dee ba dem àjjana da nga naa laa ilaha illallah. Te moom la ñu bàyyi lay jox yéen ko wax. Waaw.
Man maa wax ak ko toog di xanaa li ma toog a tax. Ma ne kuy julli boo dee dootoo julli. Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Ku doon julli ba dee bàyyi julli, ku doon woor ba dee bàyyi woor, ku doon natt asaka ba dee bàyyi ko, waaye kenn du bàyyi laa ilaaha illallaah. Déglu ma, kenn du bàyyi laa ilaaha illallaah mooy jaamu waa àjjana. Bis bu ne di nga ko wax lu toll ne say nokki ci àjjana. Bàyyi laay nag jël ko andil nu ko fii ci àdduna. Déedéet, wa fadlun laa yaxfaa inda siraat. Wa fadlun ngëneel gënante. Waxul ngën fadlu bi firi ngëneel, dana wa fadlu gënante. Man naa nekk fii waaye xawma kan, waaye yéen waa Laayeen laa yaxfaa du ngeen nëbbatu inda siraat keroog siraat. Waaye guddi na. Dani wa fadlu ngëneel mën nañu koo xëccoo fii, maa la gën, yaa ma gën. Waaye mu ne yéen sama waa kër laa yaxfaa du ngeen nëbbatu inda siraat keroog siraat. Ndax yaa ahlu libaas arrière. Wa fadlun ngëneel du ngeen nëbbutu yéen sama waa kër ca siyaar. Yéen sama waa kër kuntum nekk ngeen sabxan di njiit ci yoon ya ba ku nam jaamu Yàlla na leen roy ci yéen bu soobee Yàlla. Guddi na, guddi na, mu ne sama diine ji, julli gi rafet na, koor gi rafet na. Ma ñëw.